Yi dafay am ñaari façon menuisier: menuisier bois ak beneen menuisier métallique. Waaw, ñoom ñépp ñëw nañ ba pare nag, mais plombier amul, ndax wanag yi dana monté wu? Déedéet. Ñoom ñépp ñëw nañ ba pare, waaye kii defar courant bi amul, ndax courant dana tàkk.
Ngir dara bañ laa raw ci chaîne bii di Ngabou TV, da ngay abonné ci chaîne bi, da nga bës cloche bi, ndax ngay mën a jot lépp loo xam ne lu mu dugal la ci vidéo yu bees. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi nga xamee ne ñoo ñuy topp ci Ngabou TV, ci YouTube bi wala ci WhatsApp bi wala ci Facebook ba ci Instagram wala Twitter ba ci Telegram bi, moo xam ñi ngi Sénégal wala ñi ngi bitim réew, ñi ngi nuyu ñëpp tey di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu defal mboolem jullit ñëpp jàmm te defal ñu ko. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala yëkkati way tawat yi, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala yërëm, jéggal ñi nga xamee ne ñoom ñi ñooñu jiitu ci biir suuf. Yàlla yërëm leen te jéggal leen seeni bàkkaar te tàbbal leen ca aljanna yu gën a kawee. Comme ni nga ko daan baaxoo di defee, di dalal lenn ci wala ñenn ci boroom xam-xam yi, di leen séq ak ñoom waxtaan boo xam ne dañuy jariñ ci mbirum diine, day gën a tax itam bépp ndaw boo xam ne yaa ngi tënku ci yoon, nga xam yoon bi ngay tënku ban yoon la, te mooy yoonu siratal mustaqim, te mooy yoonu Alquran ak sunna. Tey nag ñu àndoon fi ak docteur Ibrahima Khalil Lo al Ibn xafidahullah, ñu gën koo xam ci docteur Ibrahima Khalil Lo bu ndaw, ngir waxtaanee ci ab thème boo xam ne thème bu am solo lool, thème boo xam ne kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawatina kuy soobu yoon booba. Bala ñoo dugg nag ci thème bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi, ñuy soog a jàll ak yéen ci thème bi, muy soog a xuus ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ñi seetaan ci Ngabou TV, di leen wax ne nag canal la boo xam ne canal bu am solo la, boo xam ne ñépp ci war a jàpp ndax mu daal di am doole, ndax kat tas xam-xam ak tax a jóg ak la nga xam ne ñii ci daawa ñi ngi koy def, mu fexe ba mu fés, loola rek tax a jóg. Loola nag kon liggéeyu ñépp la, ñépp jàpp ca. Kon bismillah, Cheikh Ali.
Waaw, alhamdulilah ci nuyoo yi, docteur, ñu ngi lay fay bu baax tey di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi, tey xiirtal ñu ci ñuy mën a jëfe li nga xam ne moom ngeen tasaare. Tey nag ñu dikkoon ak yéen ci thème bu am solo, thème boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam war nga koo xam, te loolu mooy ahamiyatu daawati fil islam, mooy ki nga xamee ne Yàlla dogal na sàkku na xam-xam ba Yàlla am lu mu ko dénk ci xam-xam, mu jug ngir tasaare xam-xam booba. Loola muy tasaare, lan mooy dëgëreem, lan mooy dayoom, fan mooy fi nga xamee ne fa lay ngëneelam àgg, ndax loolu muy tasaare lu ko Borom bi subhaanahu wa taala sant la wala lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant la. Loolu lépp danañ ko xam insha Allah si suñu xuusee suñu waxtaan ak docteur Ibrahima Khalil Lo al Ibn. Kon docteur, dañ lay bàyyee kàddu bi rek nga leeralal ma, leeralal ñi nga xamee ñoom ñoo ñuy seetaan ahamiyatu daawati fil islam mooy lan.
Jërëjëf Cheikh Ali. Woote ci lislaam, ad daawa fi lislaam, ad daawa ila Allah, mooy woote ci yoonu Yàlla, woote ci Yàlla. Woote ci Yàlla nag, kooku mooy Méccam yonent yi, loolu rek moo tax Yàlla yabal leen, ñoom yonent yi. Yonent boo gis, li taxoon Yàlla yabal ko ci kaw suuf du dara du dul daaw, ngir ñu jottali li Yàlla bëgg, diine Yàlla ji. Mission boobu moo leen fi indi woon, jottali daaw. Mbooleem boroom xam-xam yi lislaam yii la tàmbalee ci saxaaba ya ba léegi, loolu doo ngi seen métier, mooy woote ci yoonu Yàlla. Woote ci yoonu Yàlla nag mooy leeralal nit ñi yoonu Yàlla bañ xam ko, leeralal nit ñi wéetal Yàlla, leeralal nit ñi diine Yàlla ji bañ xam li Yàlla bëgg, xam li Yàlla bañ. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk woon, mboolem ñi ko toppit ci loolu lañ nekk. Qul innama ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Mu ne ko waxal ne man damay woote ci Yàlla, ad'u ila Allah. Kon kii woote ci Yàlla lay woote. Kenn du woote jëmale ci sa bopp, maanaam di woo nit ñi pour yow ñu màggal la yow, pour yow sa mbir yëkkatiku, pour yow bu ëllëgee ñu ne yaay borom daraja sàngam. Woo nit ñi ci loo xam ne yow lañ ci yëkkati, déedéet. Ilallah, da nga leen di woo ci loo xam ne ñoom Yàlla la ñuy xam, diine Yàlla ji. Kon yow miy woote da nga xam ne doo ci dara, doo ci dara. Dafay mel ne police bi taxaw ci kaw mbedd ma rek di wax nit ñi naan leen yoon yi fii la, avancé. Waaye doo wax fii la di joxañ sa bopp de, déedéet, fii la di joxañ ci yoon wi. Da ngay yëg yow miy woote ne ab militaire u l'islam rek nga, maanaam islam, yow militaire nga boo xam ne Yàlla moo la samp foofa pour ngay jottali, waaye du pour ngay wooteel sa bopp. Kon ilallah, loolu mooy sart bu njëkk bi, loolu nañ ci bàyyi xel. Parce que woote yi, nit mën naa ñëw ne ci lislaam lay wax, ci lislaam lay woote, waaye la muy wax boo ko toppee ci boppam la la indi. Loolu nag da ciy dugg bépp woote boo xam ne nit ki mi ngi ciy wax mbiri boppam. Loolu moom nag lu teel a jar a bàyyi xel. Maanaam heure bu ma duggee ci woote ne man masalan sama maam nangam ak nangam, sama famille nangam ak nangam, sama dëkk nangam ak nangam, sama yooyu yëpp woote ci sa bopp la, du woote ci Yàlla. Woote ci Yàlla moom ci Yàlla rek ngay indi fi nit ñi. Sa yoon nekkul ci nit ñi, bu Yàlla da ngay gëm ne Yàlla noo ma yem. Moo tax li nga leen di woo ci Yàlla taxul nga jàpp ne yaa leen ci gën de. Da nga leen ci woo ba pare ànd ca ak ñoom dem def. Maanaam da ngay woote ci xam-xam bi ba pare yow xam-xam boobu moo la yilifaat yow it. Ni nga xam ne boo leen wooyee ci xam-xam bi, xam-xam bi moo leen di yilif, moo leen di tënk. Ñoom it, yow it xam-xam la tënk. Xam-xam bi nag mooy lan? Alxuraan ak sunna. Nga xam ne yow aqimu solaa bi da nga koy wax, daal di dem daal di jiite julli. Kon woo leen sa bopp. Ala basiratin mooy nag ñu teg ko ci xam-xam nag mbir mi. Maanaam buñ ko teg ci ay sentiment, woote ci ay gëm-gëm yoo xam ne sentiment rek ko lal ak i bëgg-bëgg, waaye dafay war a doon loo xam ne ci day tege ci ay lay, ay firnde, alquran ak sunna bu leer, day tege ci yaqiin, xam-xam bu leer. Nee na ci loolu laa nekk, ana wa man ittabaani, ak képp ku ma topp. Kon ku ko toppul moom yaay woote ci yeneen yi ma wax. Benn nga woote ci leneen lu dul ci Yàlla, mbaa ngay woote te tegoo ko ci xam-xam. Waaye ki nga xam ne yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la topp moom ñaar yi lay boole: woote ci Yàlla, woote teg ko ci xam-xam. Woote boobu nag ngëneel lim am dafa rëy, dafa xaw a nuroog liggéeyu courtier. Liggéeyu courtier ci ñi ko xamul amaana baat bi, mooy ñii di jaayal nit ñi seen kër yeeg seen oto yeeg ak seen marchandise yi. Xam nga nit ki amul marchandise, waaye moom xam nag fi client yi nekk, nga ñëw ne ko jaayal ma sama marchandise mii, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam lu man doon. Boo ko jaayee yaa moom 5% wala 10%. Mu daal di dem jëli client ba, moom xam na fi client yi nekk de, daal di koy wan marchandise ma, client ba daal di jënd, mu daal di am 10% am dem yoonam. Boo demee yow sax moo la ci ëpp bénéfice, ndax amaana yow mi koy jaay boo demee amu ci lu mat 10% wala 5%, te moom da ko ciy am, te moom amuloon capital. Liggéey bu dagan la nag bu fekkee ne teg nañ ko ci yoon. Noonu la nag kiy jaayal, kiy woote dafay mel ne dafay jaayal Yàlla, di ko jaayal, jaayal lan? Marchandise um daawa. Léegi nag mooy lan?
Mi ngi woo nit ñi ci li Yàlla bëgg, Yàlla daal ko ciy tegal ndàmpaay. Ndàmpaay li mooy lan? Mooy ku la ci fekk si, lu mu ci amee ci tuyaaba, moom Yàlla nee na du la ci jox lan 10%, 5%, 100% la la ciy jox. 100%, 100% lay jox. Maanaam kii wuy si na la, lépp lu mu am ci tuyaaba ci wuy si gi, yow da ngay am lu ni toll. Booleeg nag sa jëf bokkut ak sa jëf de, bokkut ak sa daawa. Sa daawa kooku dafay am salaire boppam. Moom ñëw gi ñëw rek, li nga ko wax mu accepté ko, jëfe ko, kooku da ngay am lu toll ne lam ci am, ak loolu lu rëy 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 la. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ci xeet wi kuy def lenn ci lu baax lu dul ne Yàlla dana ko bindal, dana ko ci bindal lu toll ne lan la kooka def. Ndax lan? Moom moo waxoon ab daalu alal xayri ka faa'ilihi, kii jëf lu tegtale lu baax day mel ne ku ko jëf. Léegi kan moo fi def lu baax lu dul ne yonent bee la ko tegtal? Lépp lu baax ci lislaam rek yonent bee ko tegtal. Kon képp ku fi def lu baax rek, li muy firi moom yonent bi ci jamono jooju ñu ngi ko koy bindal moom it. Ndiki noonu nag ku la gën koy daawa it nag noonu la, nu sa mbir yaatoo rek lay day gën a baax. Moo tax lu mel ni seen yi dañu ci gën a góorgóorlu, ndax fu mu mën a àgg rek ëllëg lu ci man di jariñoo ci ay doomi aadama, yow mii ko sos Yàlla dana koy bindal. Bu dee ni sa yéene sell na, bu dee ne Yàllaa tax, Yàlla dana koy bindal. Moo tax képp koy sos ab seen pour daawa wala yu mel nii, na nga ci bàyyi xel, bu ko sos mukk ngir commerce, bu ko sos ngir lenn dajale ay mbooloo wala dara, déedéet. Waaye objectif dama koy sos ngir lan? Ngir tasaar xam, ngir daawa. Bu ko defee ku ciy diglu rek, tiyaabay diglu ja yaa ngi koy am, ak lu mu yàgg-yàgg yàgg, ak lu mu bari bari, même boo faatu woon, tuyaabay diglu ja da nga koy am. Waaye ku ci jëfe, tuyaabay jëfe ja da nga koy am, ak lu mu yàgg-yàgg nag. Amaana bi ginnaaw bi mu faatoo 100 at, nit ñëw déglu ca jamono ba muy déglu, yaa ñu ngi lay bindal si tuyaaba, bu defee ñu defal loolu rëy. Waaw, bu ko defee kay daawa ci boppam nag, nga xam ne moom amaana mooy xutba, mooy conférence, mooy def dars, moom it noonu. Bu dee yow mi tas ku déglu nga am, moom nag waaw, moom mi def kay boobu moom day am yow sa tuyaaba ak tuyaabay ñooña ak tuyaabay ñooña. Kon daawa moom ci gàttal buntu la boo xam ne ku ci Yàlla defal tawfiq nga suubu ci ba pare, Yàlla dong tax, parce que Yàlla moom dañuy signé ak moom contrat. Ci contrat moom leen dong la ci soxla, mooy signé fii ne man dong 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 maa tax, donc du ma nangu keneen ñu ma ciy boole keneen. Moom contrat moom de bu sévère lay doon. Boo ko nangoo signé ne yow Yàlla, yow dong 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 yaa tax, sa ngërëm dong laa ci du alal, du leneen, du beneen objectif laa ci am, Yàlla dong dong nga tax may def. Bu ko defee signé nga ak borom contrat. Bu ko defee loo def rek ñu ngi la ko dugalal sa compte. Fekk signé woo contrat boobu nag, mooy yow Yàlla dong taxawul. Boobaa nag nit ki signé gut ak contrat Yàlla, moom booba boppam lay liggéeyal, waaye liggéeyalagul Yàlla. Looloo tax kuy daawa li ëppagul solo ci yow mooy fexeel ba li ngay def Yàlla dong tax, maanaam am ci ngërëmal Yàlla, du wut ci bës, du wut ci alal, du wut ci mbooloo, du wut ci siiw. Siiw sax defe naa moom la ñuy tudde bës léegi. Waaye lu mu ci mën di doon, yooyu yëpp objectif la yoo xam ne yow mi daawa bu dee ne moo la tax di def, ñàkk nga sa tuyaaba. Te tuyaaba ju toll nii nit ñàkk ko ngir yu suufi yii, kooku musiba la. Kon nit ki dafa war a tuubaat ci jamono bu ne, di yeesalaat yéene, di seetaat contrat bi ba xam baa lim signé woon mi ngi ci wala nekku ci noonu.
Ah, alhamdulilah, daa mel ne temps bi dañoo xaw a tënk. Xam naa ne ñëpp ñu ngi bëgg waxtaan mën a continuer, ndax leer na tey, xam-xam rek moo ci génnee. Man moom wax dëgg docteur, dama cee am lu bari loo xam ne dama ko bëggoon laaj sax nga laalaale ko ci biir. Tey am na lu ci dolleeku loo xam ne fooguma woon ne mi ngi ci biir. Bokk na ci mooy lim ne yéen ñi nga xamee ne yéenay tas waxtaan yeeg conférence yeeg xutba yeeg yu ni mel, yéen ci biir daawa bi ngeen nekk, mooy ci biir bunt bi ngeen bokk.
Kon loolu dañ ciy dégg ne képp koo xam ne yow yaa ngi jël benn vidéo di ko tas rek, yow ci biir daawa nga bokk. Kon day mel ne kon ab daawa ay xaaj la. Ñii ñooy taxaw di ko wax, ñii ñoo koy jël di ko lan, di ko tasaare. Amee li nga jot a wax man foofu la may yóbbu.
Noonu la demee. Daawa ab liggéey la boo xam ne ba ma ko doon misaal, dafa ma koy misaal ci kër gu ñuy tabax ab immeuble. Immeuble ndax kenn nit rek ci benn xam-xam mën na ko tabax? Déedéet. Bu ñëwoon maçon bi dong na ñëw, walaay bu paree bunt du fa am. Ah, même bunt yi dafay am ñaari façon menuisier, menuisier bois ak beneen menuisier métallique. Waaw, ñoom ñépp ñëw nañ ba pare nag, mais plombier amul, ndax wanag yi dana monté wu? Déedéet. Ñoom ñépp ñëw nañ ba pare, waaye kii defar courant bi amul, ndax courant dana tàkk? Déedéet. Kon ab équipe ba koy tabax boo xam ne seeni xam-xam sax amaana bokkul. Fi mu ne nii plombier bi bokkut ak maçon bi, bokkut ak menuisier bi, bokkut ak ñeneen ñi ci des, ba ci ingénieur bi nga xam ne mooy rëdd plan yeeg yooyu yëpp. Ñoom ñëpp seeni xam-xam bokkul. Ku ci ne sa xam-xamu bopp nga yor boo xam ne bokkut ak sa morom. Seeni liggéey it bokkul, seeni jumtukaay yi ñuy liggéey sax bokkul, waaye ñooy ànd ab immeuble door a mën a tax. Ba ci ka ciy peinture sax ca la, ak yu bare bare, ak nag kay ñoqit ci poosam xaalisam nag pour affaire bi am. Parce que ñooñu ñëpp buñ taxawoon ak seen jumtukaay, waaye borom alal buy tax ñëw, ndax dara dana am? Déedéet. Daawa yi noonu la demee, ay équipe la. Dafa am ñoo xam ne masalan jàng nañ ba mën a taxaw di leeral nit ñi diine Yàlla ji. Ñooñu seen rôle mooy lan? Jàngale, jàngale. Am ñoo xam ne ñoom dañoo volontaire ne ñoom kat danañ jàng masalan technique yi aju ci montage ak affaire kii comme yi seen jumtukaay yii nii, man ko lool, ne ñun de suñu waxtu ak suñu xam-xam nañ ko fa boole ko ñële di jàngale, liñ jàngale daal di tas. Am koo xam ne moom yooyu yëpp amaana defu ko, waaye lam def daal mooy lii ma dégg daal dëgg la, naa ko fexe ba tas ko ba keneen jot ca. Ñoom ñëpp benn équipe bi la, ñoom ñëpp benn équipe bi dañuy dugg ci ad-daallu alal xayri kafaa'ilihi. Moo tax daawa ku ne ci mën a bokk moom ñëpp. Ki nga xam ne am na xam-xamam mën naa taxaw di wax. Foofu daal la ñuy moytandikuloo nit ñi ni leen bu leen jug rek ne da ngeen di daawa daal di jël ja àllu micro bi di tàmbali di wax. Déedéet, mbirum daawa du noonu, parce que ala basiratin la war a doon, xam-xam. Kon nit ki nga xam ne daa bëgg a daawa ci xam-xam, moom day laaj mu jàngi xam-xam. Waaye yeneen yi ci des moom, ku ne rek war ngaa am foo ci placé wu. Benn mu placé wu ci nii ñëw yor yii nii di tas xam-xam, mbaa mu placé wu ci jël vidéo yii wala audio yii di ko tas. Foo romb loo xam ne luy tegtale yoonu Yàlla la, bu ko fa bàyyi, jëlal yóbbu, dugalal ci groupe WhatsApp, dugalal ci Facebook, dugalal. Booba yaa ngi daawa, yaa ngi woote. Booba képp ku ko déglu mbaa mu jariñu ca, Yàlla dana bindal tuyaaba. Waaw.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, yéen taskatu xam-xam bi, ñi nga xamee ne ñoom li leen tax a jug rek mooy tasaare xam-xam. Cheikh bu def waxtaan rek ñu jël ko tas. Kon ñooñu nañu boole seen bopp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woote ci yoonu Yàlla. Dañoo xam ne ñoom ñi ngi ci biir. Kon kiy woote ci yoonu Yàlla nekkul nekk am xam-xam dong taxaw ci minbar ba wala toog ca place yi yeneen conférencier wala toog ca télé ya, déedéet. Waaye kay tasaare sax ca ci kiy joxe xam-xam ci la bokk. Kon nañ ci gën a bàyyi xel baax a baax, di gën a tas xam-xam bi. Moo xam da ngay ibbi ab xanaat boo xam ne tasaare xam-xam moo koy tax a jug, wala audio boo jot nga diglu ko mu am njariñ lool, nga tasaare ko ci groupe WhatsApp yi wala ci Facebook bi. Lépp loo xam ne daal lu mën a tax jullit ñi mën a jot ci xam-xam boo mën koo jariñoo, na nga ko def. Ndax li docteur wax léegi, ad-daallu alal xayri ka faa'ili. Xam naa docteur waxtaan wi moom mënuñ see doyal, te suñ ko toppee it duñ fi gaaw a jóge, te heure bi mu ngi ñuy tënk. Xam naa lii moom mënta yem moom ci benn waxtaan dong. Da xëy na danañ ko wutalaat yeneen jotaay yoo xam ne ngir ñu gën a mën a xam kiy woote ci yoon Yàlla dëgg-dëgg li mu sóobu lan la, fan la fi mu teg tànkam fan la. Ndax benn jotaay dong xaju si. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Yàlla digaloon pour mu koy def, Kon su boobaa da ngay xam ne du benn fan dong la ko defee, déedéet, def na ko ay at. Kon loolu li muy tekki mooy mënoo koo def ci benn waxtaan dong. Kon docteur, dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoowee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon déglu waxtaan bi.
Li ñuy joxe suñu kàddu gu mujj mooy daawa bul ci xeeb dara. Amaana audio, amaana vidéo, amaana téere, amaana sax lu gën a néew nga àggale ko ci nit, Yàlla gindi ko ci. Ñaata nit lañ fi dégg ñu ne kii de doonul woon ab jullit, mu jékki-jékki tuub, nit ko nag. Kii de ab kàccoor la woon, ci yeneen mbir la nekkoon, mu jékki-jékki tuub, nit ko daal. Kon nag bul ca xeeb dara. Li am solo daal mooy loo cay def na fekk li ngay tegtale na doon xam-xam. Waaw nag foofu lu am solo la mooy daawa. Bul jékki-jékki koo gis rek muy wax rek ci diini rek nga daal di jël tasal. Wóorlikul ba xam ne may wax teg na ko ci Alxuraan ak sunna bi. Ndax kat mbir mi ni nga xam ne boo ci gindee kenn da ngay am tuyaaba am, ni ko noonu boo ci sànkee kenn nag moom it da ngay am bàkkaar. Yonent bi dafa wax ni képp ko woote ci njub day am yoolu ña ko ca topp, lu toll ne yoolu ña ko ca topp, te loolu du wàññi ñoom ci seen yool daal. Waaye nag ku woote it ci cànkute day am lu toll ne bàkkaaru ña ko ca topp, te loolu du wàññi ñoom ci seen bàkkaar dara. Kon loolu nag lu jar bàyyi xel la, mooy kan ngay tasal, kan ngay jàppale ci daawaam pour mu tas, du koo romb rek, parce que léegi ñuy wax ci lislaam bari na. Li ñuy woote, ñiy woote li ñuy woote bari na. Am na koo xam ne ci bidaa lay woote, am koo xam ne ci bokkaale lay woote. Ñooñu ñëpp boo ci jàppalee kenn rek, yaa moom ay bokk bàkkaar. Te yooyu bàkkaar moom ëpp naa bokk, bàkkaar yoo xam ne day gën di fulu, kooku musiba la. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaan nag abonné leen bu baax ci canal bii di Ngabou TV, ndax kat tasukaayu xam-xam la bu baax a baax a baax. Man mii it samay waxtaan mi ngi fiy jàll. Cheikh Ali daf maa defal loo xam ne yàgg naa ko mébét, mooy nag yenn dars yi may def ak yenn kii mu mën a jàll ci vidéo yi ci kii, moom mu ñëw jàpp ndal ma loolu. Yàlla na ko Yàlla fay. Jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon kooku mooy docteur Ibrahima Khalil Lo Al Ibn. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu guddal fanam te may ko wér bu baax a baax, yokk it xam-xam bi ba ñëpp man cee jariñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seenu ànd, di leen wax ne bu leen di fàtte mukk di abonné ci chaîne bi, te it di bësaale kolos bi ngir ngeen di mën a jot lépp loo xam ne lu bees la lu leen di andil. Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñëpp, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boole waan fi ëllëg ci yeneeni jotaay. Kon asalaamaaleykum.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, am na nuñ mën a bokk ci daawa bi kat. Cheikh Ali mii di yëngu ci télé bii, ndeysaan, day jàngale fii ci daara ji alquran, alquranul karim. Waaye la muy amaku su néew ci lay jël jëndi ko internet, daal di monter vidéo yi, fay wu ci dërëm, dërëm, dërëm. Waaw, ana kuy ñëw taxaw ne ko: "Ah, internet de moom maa la ko yore." Waaw, yu mel noonu. Keneen ñëw taxaw ne ko: "Ah, jumtukaay boo manqué fi mu ne nii, soxla na ay jumtukaay yu muy utiliser." Yooyu yëpp noonu mën na sa ci bokk ak moom noonu ci daaw bi. Kon amaana nit ko amul temps ñëw di filmer, amul temps, waaye am na temps wu daawa ci alalam, daawa ci alal am na. Waaw, barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.
Waaw, daanaka tëjoon nañ sax, waaye comme que docteur moom, xam-xam bi macha Allah, Yàlla may na xam-xam boo xam ne mën nay génneek lu bari, ba tax na mu daal ñuy am leneen lu mu doon dolliwaat. Kon mu wax lu am solo ci cheikh boobu nga xam ne moom mooy jug ci tasaare xam-xam boobu ci canal bi di Ngabou TV. Comme ni mu ko waxee, képp koo xam ne da nga ko mën a tàllal loxo, moo xam ci sa poos la wala ci xam-xam bu la Yàlla dénk ci wàllu matériel, nga bàyyi ko ci xel bu baax a baax, ndax itam loolu ci daawa la bokk, ci yaatal daawa bi ci la bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Docteur, ñu ngi rafet lu baax a baax ci teewaay bi, ndax xëy na fekkoon nañ la nga am ci loo nekk wala am leneen lu la tënkoon, waaye ban la ko waxee itam, tënku gi mu tënku ci wàllum daawa ak bëgg mu bëgg woote ci yoon Yàlla, Moo tax mu daal di bàyyi lépp loo xam doon na ko def, daal di ñëw bokk ak ñun jotaay bi tey. Kon yàlla na Yàlla fay la yiw jéego yi nga xamee def nga ko fa nga jóge ba bi ngay agsi, ak tamit jéego yi nga defaat ba ngay àgg. Yàlla ko Yàlla boole ci say misaan xasanaat, te Yàlla fulal la ko bu baax a baax a baax. Xam-xam bi nga tasaare, képp koo xam ne diglu na ko, képp koo xam ne jariñoo na ci, yàlla na Yàlla fulal la tiyaaba ga ba nga koy jot ba keroog bis penc di taxaw. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen bis, insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir dara bañ laa raw ci chaîne bii di Ngabou TV, da ngay abonné ci chaîne bi, da nga bës cloche bi, ndax ngay mën a jot lépp loo xam ne lu mu.